Merci beaucoup mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni na ngi ñu suivre, di ñu bàyyi xel ci sunu ay plateforme, moo xam YouTube waaye itam Facebook. Dellusiwaat nañ comme ni ñu koy defee saa su ne ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy tuppee seen émission Ndaanaan. Ñu si dalal ay artistes, ay rappeurs, ay musiciens, képp koo xamante ni rek jeune talent nga. Donc dinañ la indi ci plateau bi pour xool yow yaay kan ak fan nga jot a jaar, sa carrière ak jëm yi fi nga toll fi mu toll nii, ak ñu xool waxtaan ci showbiz bi ak niveau bi fi mu toll jamono bi. Tey nag sunu genn Iba Thiam lañ koy wax, dañ koy jox mu daal di nuyoo, ñu daal di doog a dugg si waxtaan. Iba, maa ngi laa nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di nuyu sama fans yi ñi may bëggee ñëpp, maa leen nuyu, di nuyu waa Touba, waa Mbacké, xam nga, waa Medina, sama fans club bi, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, jaajëf.
Iba, kon gis ngeen nuyoo boobu noonu, gërëm bu baax a baax. Dellu si waat ni commentaire yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ci Facebook bi. Képp koo xamante ni am nga looy laaj rek, mën nga ko bind ci suuf, incha Allah bu ko defee ñu mën ko questionner ki nga xamante ni moom mooy sunu invité. Iba, kan mooy Iba Thiam?
Waaw, Iba Thiam nag benn xale la rek nekk ci art bi quoi. Yàlla dogal mu natt ko ci art quoi. Ñu dugg si nag depuis 2020. Waaw, yàgg na si nag, mais 2020 moo lañ doog am premier son. Waaw, kooku mooy Iba Thiam daal.
2020 nga dugg ci carrière musicale bi, yan ak si nga jot a pesé ba toll fi nga toll?
Waaw, sama niveau moom loolu dina neex quoi, parce que dañoo xuus rek ba tey jii Yàlla ñu agsi fii, agsi nii quoi. Di ñaan Yàlla nag ñu gën a ñu romb fii dem. Waaw, jaar na fu sori, jaar na fu bëri. Waaw, métti woon na lool, mais alhamdulilah, tey ñu ngi sant Yàlla quoi, macha Allah. Waaw, fi ñu jaar moom maanaam du yomb wax tey quoi, mais dinaa si laalal dara quoi, parce que xam nga art neexul quoi, ndax il faut que ngay def lu bëri, lu bëri, lu bëri, lu bëri, ay métit yoo xam ne da si jaar. Il faut nga def ay métit yoo xam ne da si jaar pour nga mën a prouver quoi, pour mën a am dara. Waaw, jaar na fu sori, jaar na fu métti. Xam nga suñu premier single mi koy génne métti woon na lool, te ba tey jii nii Yàlla dogal na, macha Allah, ñi si am li ci bëgg lépp, wax dëgg Yàlla. Waaw, macha Allah.
Fi nga jot a jaar sa carrière dëgg-dëgg, maanaam fan nga dooree musique bi ak ci lan la la fekk ba nga ak fan la duggee ba nga dugg dëgg-dëgg ci
musique? Man bi ma bëgg musique, maa ngi ànd ak sama benn copain bu naan Medoune Tall quoi. Ñu demoon fii Mbàkke. Booba man, macha Allah, dama yàgg mën a sañse quoi. Booba damaa soloon benn sol nii, boobu ñu ma laa wooyee Wally 2. Ñu dem Mbàkke benn concert en fa quoi. Après Medoune daan ni DJ bi joxe kii mu pele ba quoi, ndax kii wàllu lay roy. Mais boobu ñëwuma kaw scène bi carrément, mais si laa duggee daal di am fi lekk playback. Bi ma playbackee, maam affaire bi neex quoi, mbooloo mi yuuxu yooyu noonu, affaire bi riir. Ma xam ne man musique su ma duggee man maa mën a am dara quoi. Man nag il faut ma xuus nag jàll. Waaw, ba tey jii nii quoi, loolu moom dugal si musique, waaw.
Te jaar pour dugg si au niveau musical bi, comme ni nga ko waxee léegi, yan sound wala yan mixtape nga mu njëkk a génne, bu dee mixtape wala muy li nga xamante ni moom mooy sa album wala itamit sa single, muy sa premier single bi nga génnee, kañ nga ko?
Waaw, man am naa single, am naa ñetti single, am naa trois single. Waaw, am naa single man ak Mbay, sama benn xarit. Mo buñ single bi ma njëkk a génne ñoo ko ànd quoi, ba temps ñu daan ànd quoi, Mbay toxo ñu la lan koy wax. Moment boobu man ñu mën a wax Iba Guusal. Waaw, si laa génnee son boobu noonu ñu naan paxar paxar. Waaw, dem ba si yàgg ñu génnee son Magal Touba, loolu sax yàggul, daaw la. Waaw, son Magal Touba. Dama ba si yàgg sama benn nijaay bu nekk Peke Njaw Caam, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, ku jàpp samay projet lool. Waaw, mooy meeru Pekes bi. Ci laa ko génnee tamit beneen son. Waaw, ba instant bi son bi war a génn tey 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 tey, mais quatrième single yoo xam te ne ñu ngi ci quoi, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla gën koo yokk.
D'accord, comme ni mu ko waxee, mu ngi ci quatrième single, n'est-ce pas? Sa quatrième single léegi, est-ce que am nga mixtape wala commencé go pour ci liggéey ci loolu?
Non, commencé gu liggéey si loolu nag, mais xam naa ne incha Allah rabi ay fan yu néew daal dina si commencé dóor quoi, incha Allah. Waaw, dina commencé liggéey. Waaw, parce que art bi moom xam nga dafa yaatu quoi. Il faut que maam day nekk fii ba si yàgg nga dem nekk fee, ba si yàgg nga dem nekk fee, étape par étape la quoi, jur yàkkamti. Maa ngi ànd ak Omar quoi, Omzo from Tindodi. Waaw, featuring la quoi, man ak moom ñoo ànd. Waaw, plus na maanaam son bi loof la quoi. Waaw, loof la quoi, dañuy dof naa ci yow ba ndurootuma nit. Waaw, nii ma la bëggee booy ak nii nga ma bëggee yow mu ñu bébé, bul ma sax jéema nax sama xol bi, yaay kii ko moo sama ratatuy jëlal uy sama nday, wax naa ko sa papa.
Wax naa ko sa mama, sama xol bi yaay kii ko moom, sama ratatuy kaay. Doof naa ci yow ba nu rootuma nit. Bébé yow, est-ce que du danga ma noot? Man fu ma tollu yow laay gis. Waaw, son bi daal génnagul na si ñëwal loolu après, incha Allah.
Téléspectateurs yi, comme ni mu ko waxee, waaye itam ñoom ñooy commentaire, xool ba xam lii Iba di wax lii normal na wala déet. Ah, yéenay commentaire di sujet. Donc comme ni mu ko waxee, jeune talent la moom. From fan nga bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko Touba Tindodi. Tindodi, waaw, mais Mbàkke laa nekk nag. Waaw, mais Tindodi fa la sama papa nekk, fa la sama yaay nekk. Mais aar nag maa ngi koy dundee Dakar quoi, Medina. Waaw, di nuyu waa Medina ñëpp, sama fan si nekk foofu. Waaw, dëgg neexul.
Iba, ñu dellu si waat si waxtaan bi léegi. Ah, musique bi au niveau fii nga xamante ni moom mooy Touba wala Mbacké, gis ngeen ay jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo ci am. Donc ba xool ngeen ni, gis ngeen ni fête de la musique bi passé rek, gis ngeen Mbacké amul dara, teguñu dara, benn concert boo xamante ni sax donc boy wala jeunes yi nga xamante ni xëy na dañoo bëgg art bi di ko dund, man di ci yëg seen bopp amul. Pourquoi pas loolu? Ndax dañuy toog di xaar pour autorités yi jàppale leen, wala itam ñu dool demal seen bopp daal, bañ a xaar dara?
Waaw, loolu moom dinañ sawar pour waxtaan ci quoi, parce que aaru Mbàkke moom, aaru Bawol depuis surtout Mbàkke dafa demul dara quoi. Parce que bëgg dem suñu benn gannaaw bu baax, macha Allah, Dambaay xal lan demit tabaski bi lekk, loolu doon kaas ba organiser artistes yi nekk Bawol ñëpp, maa mu woo leen rakkam yi mi gannaaw bu baax tamit, ñu koy nuyu baax di ko siyaare, Dambaay xàll. Waaw, loolu la doon kaas, mooy bax bi nii ma yor nii, boobu la woon quoi. Waaw, parce que gars yi jàppale wun, xam nga, nit ñi teguñu musicien Mbàkke yi fenn, xam nga, jàppale bi daal des na lool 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 lool.
Ndax yéen a ngi toog di xaar ku leen jàppale, est-ce que du ngeen demal seen bopp pour?
Waaw, ñun moom demal suñu bopp moo tax ba instant bi nii maam ñuy génne suñuy son, macha Allah, ñi ngi dem suñuy programme, ñi ngi tëgg suñuy soirée. Waaw, ku ñu fekk nag fekk ñu si quoi, mais xam nga am na loo xam te boo xaaree rek da ngay xaar di quoi. Waaw, ñu ngi woo nag ki képp ku ñu war a jàppale. Waaw, mais am na loo xam te boo xaaree rek di nga xaar di quoi.
Ko comme ni nga ko waxee, waaye ku ci nekk rek muy jeunes yi ñu conscience xam ni que ni art bi dafa metti, surtout que rap dafa nekk milieu bu danger, milieu bu xaw a doy waar, surtout que parents yi nga xamante ni ñoom ñoo la ci war a jàppale ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say xarit wala say amitié. Il faut que tamit ñuy dooleel ñi nga xamante ni ñooy jeune talent yi pour que ñoom ñu mën a demal seen bopp bu baax a baax a baax. Alors Iba, damay dellusiwaat si yow, comme yaa ngi dugg si carrière bi en 2020, def ci parcours bu gudd, donc gudd na guddul, yan jafe-jafe nga ciy jànkonteel ak itam metti na wala mettiwul? Ndax gis nañ jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk fii, surtout bu ñu commencé dugg ci li nga xamante ni moom mooy milieu bi, dañuy gis ay ñi naan day lii, ñi naan day tux, ñi naan day naan, waaye itam changé na quoi comportement, donc day takk chaîne bu mag, day sol daal di rëy nangam nangam. Est-ce que yooyu du leen arrivé des fois pour ngeen di mën a def seen liggéey ni mu leen waree normal?
Waaw, loolu moom mënu ñàkk si art quoi, parce que art ak wax ñoo ànd quoi. Il faut que nga dégg wax yi quoi, mais tamit nit loo bëgg dëgmal ko, da ngay xool rek ni lii laa bëgg, maanaam wax bu tax nga bàyyi ko quoi. Parce que fii kenn ku si nekk yaa xam sa arrangement, kenn ku si nekk yaa xam li la arrangé quoi, nga nekk ci. Parce que tey àdduna bi doo nekk jamono boo xam te mën naa la wax su ma jumul jamono njëkkante la quoi. Kenn ku si nekk yaa ngi xool noo tekkee, xam nga, ba jàppale say waajur, ba jàppale sa famille. Kon tey nit ku si nekk maam la ko doy rek lay nekk quoi, xam ne yaakaar ni lii mën na ci am dara. Waaw, aar nag noonu la demee si ñun quoi. Ba pare tamit Yàlla mooy teg nattu nit. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen def nekk ay mbër, am na ñoo xam ne ay footballeur, am ñoo xam ne ay jànkat lañ doon. Mais Yàlla tamit am ñoo xam ne ay musiciens la leen def, parce que bu neexoon Yàlla loolu da am quoi. Waaye kenn ku si nekk si la nga nekk Yàlla moo si def quoi. Ñun nag aar na ko jàppee comme liggéey. Waaw, duñ sàcc, duñu fen, duñu jëw, duñu tux, duñu naan. Parce que benn kilifa bu mag, Sëriñ Mbacke Mbaye Kéré Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax di siyaare. Dama ko mas a wax ni ma musique da nga koy def comme sa liggéey, mais da ngay xam fa nga jógee, mais xamal fi nga bokk, xamal li nga doon quoi. Mu nekk wax ji am solo, ñetti baat yooyu noonu mu nekk ñetti baat olof yu am solo daal. Waaw, loolu tamit maam ñi koy bàyyi xel bu baax daal, mais musique daal suñu liggéey la daal, suñu liggéey la. Waaw, dëgg neexul.
Bon, musique sunu liggéey la, donc gis ngeen ko noonu, ku ci nekk sa la ngay yëngu, acte ba muy posé yow yaa ko xam. Kon nañ respectante, joxante cër bu baax a baax, te xam ni nit ku ne ca la ngay liggéey ca nga mën a di juum, en plus it ca nga mën di taaral muy nice comme ni nga ko waxee. Ndax jot nga di jouer, dem di jot ay invitation ci li nga xam ne mooy Fosco école yi, wala itam yaa ngi jouer ci li nga xam te ni moom mooy ci soirée yi, ndax yooyu Iba jot nga di ci dem wala boo gars yi boolewul la ci li nga xam te ni moom mooy programme yi?
Sala ñi ngi suyee Fosco école yi ren, suyee nañ si yoo xaw a bëri, ñi ngi suyee mariage yi. Waaw, Ñi ngi see soirée yi, yenn soirée yi ñi ñuy invité ñuy dem. Tëgg na tamit suñu soirée bopp fii Mbacke Verdure le 31 décembre passé. Waaw, macha Allah, campagne bi tamit maa ngi ci woon. Waaw, di ànd ak sama mag Mohamed Cissé, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam ko. Waa mu nekk nit ku baax ci man, di nuyu waale Sadaga, moom tamit dañuy jàppale Mohamed Cissé, Abdou Aziz Ndiaye Mbacke. Waaw, mooy loolu noonu.
Ndax ñu ngi lay invité Iba, wala itam dëgg-dëgg xam giñ la war a xam dëgg-dëgg ci diwaan gi, muy ci niveau Bawol bi, est-ce que am na dëgg-dëgg? Ndax man bu ma la déggee sa tur bi ma la déggee, man dama ne Iba bi xaw ma ko ban Iba la quand même. Il faut tamit nga wax ñi nga xamante ni ñooy internet yi di la seetaan ban Iba moom mooy wax, parce que ñu bari xamaguñ Iba Thiam mooy kan.
Waa, xam nga nit lépp lépp du xëy rek sotti quoi. Xam nga nit doo xëy rek maam xam ko quoi. Te Sëñ Fallu nee na toq toq moo gën yuréet. Xëy na maam milieu bi féetee maam ak fi dëkkee xam nañu quoi, ak yeneen ñoo xam te bëgg nañu, tase nañu ñoom ci ay programme te xam nañu. Te Yàlla foofu il faut que nit ñi xam ñu quoi, parce que talent baa ngi si ñun, macha Allah. Waaw, soirée yi nag maam ñun demagun carrément soirée Wally par exemple, wala soirée Sidy Diop, xam nga. Mais joué na ay soirée Bastoum, joué naa ay soirée El Hadj Keita, joué naa soirée Xarim Temps, xam nga, mënu ma ko lim, su ma limee rek damay jum quoi. Ak yeneen yeneen yoo xam ne joué naa fi ay mu nekk ay spectacle yu mag. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla tamit mu yokk, parce que man yàgguma si musique quoi. Musique, waaw, yàgguma si musique, 2020 2022 yàggul. Te xam nga, te incha Allah rabbi gëm na ni lépp loo xam te ni maanaam ndaanaan mi ngi ko am si musique, incha Allah dina ko am si musique quoi, bu soobee Yàlla. Waaw, parce que àdduna moom loola rek, yaakaar na ni lépp loo xam te ni maam nit dina, artiste dina ko am si musique daal, incha Allah dina ko am quoi, dëgg ni.
Donc milieu bi moom yaa ma gën a xam, yaatu na trop, ku nekk ak fi nga toll ak ni nga koy gérer daal. Mais nag war na di génn nag, bul xaar ku la invité wala ngay xaar. Donc del wane sa talent toujours pour que ndax am na fooy toll, surtout artiste boo xamante ni sa carrière guddagul, 2020 nga dugg, ngay dugg si li nga xamante ni moom mooy ci milieu yi, surtout sound yi di dóor muy nice quoi, wala yenn invité, yenn milieu yi, comme lu mel ni comme wax nga ko léegi, muy ngénte yi wala itamit mariage yi. Donc demal këf ma maayen bi nga wax la nga xamante ni moom mooy sa talent, ku la gis mën na la kii xam invité wala mu jël sa contact, xam ni yow mi jeune talent nga daal. Te Mbàkke wala Diourbel damay gis ni am na ay jeune talent, mais li des mooy maanaam wane seen bopp dëgg-dëgg, loolu dañ koy xaw a ragal daal. Il faut que tamit ñu ñimee xam ni milieu bi moom boo ci nekkee, donc faaw ngay exposer sa bopp daal, sa talent di ko génne normalement. Donc Iba, ma ñëwaat, Iba, fi nga nekk muy Tindodi, gis nañ ni foofu dëkku diine la, surtout Touba, ndax li nga war a peser dëgg dëgg dëgg, ndax yaa ngi koy amal?
Dëgg la, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñun sax loolu da koy daw quoi, parce que man Touba laa dëkk. Dëgg la, Yàlla natt na ma si aar quoi, mais Touba laa dëkk tamit, te Tindodi laa dëkk, te Tindodi koo xam xam moo dëkk Cheikh Moustapha. Waaw, ñi nuyu baax si Cheikh Aliou Mbacke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, moom moo fa nekk instant bi. Waaw, ñun suñu aar Dakar la koy dundee ak Mbacké, mais Touba bu fexee ba ñëw daanaka dunduñu aar bi carrément, parce que tey Touba dëkk diine la quoi, mënu fee nekk di fi dund aar. Waaw, moo tax am na lu ma doon def sax, loolu moo tax mu bàyyi ko quoi, parce que boo ko defee il faut nga def ko Touba, te loolu neexuma quoi. Muy way si ngénte yi. Waaw, way si ngénte yi yor bongo. Waaw, mais méngul ak dëkk bi quoi. Waaw, non, méngul ak dëkk bi quoi, xam nga. Waaw, parce que instant bi man damay way si ngénte yi de, mais su ma way si ngénte damay wax sama làmmiñu bopp quoi, mais duma ñëw di indi ay bongo, ndaxte méngul ak dëkk bi quoi. Waaw, te sëñ bi lu muy bañ si dëkk bi léegi maam da nga ko war a dawle quoi. Non, daa am ñu ma daan àndal daan ñaan bongo, man mënuma see instrumental bongo quoi, mais man damay taasu, damay ambiance muy neex quoi. Nii nii rek su ma la ambiance rek day toj, nii nii rek su ma ambiance day toj. Sama xolal xajul bi, sama xolal xajul bi. Xoolal jikkoo di nit ku la gën, jikkoo la gën fuuf, nit nitee koo gën, te nite nga soxolo la wallo bokk diggu tool taxuta yamu dàggal nga neel néegu yaay maa la man, kenn du ko wax, dan la koy waxal. Dama ne hey, ku ne xam na ku la man, danga ko dul nangu. Ab yóbbante kuy tukki te jaay laalo fa cere ja ñoree, jaay ma laalo aw ma laalo wërëñ jafay na ko naan miim am na fi ak mee La kee waxoon kee déggees na ko ak kee wax ci biiri wax dagg sante mënu se dara. Xoolal pax ma noonu yàggasoon di la séentu ñoom ñu tëdd. Waa kooñ bi kaay leen xool waa kooñ bee xam nga. Yooyu noonu day garaaw quoi ak yeneen mooy loolu noonu.
Macha Allah, xam naa ne moom moo amoon kii moom, macha Allah, instrumental daanaka studio bi wala plateau bi day yànji lool. Donc jeune talent la, gis ngeen ko ni mu wanee boppam, ngeen xool ko bu baax xam ni donc macha Allah daal ngeen bàyyi waale ko xel bu baax a baax te xam ne liggéeykat la. Donc li mu jot a wax fii doon du seen yëpp ñoo ko man daal. Affaire yi du talent la, en plus it don la, am na yoo xam ne Yàlla moo koy def si yow. Donc damay xool ni sa bi ngay taasu foofu nga gën a mane si côté rap bi, lan moo waral loolu? Ndax bi may xoolee ngay nga may ñam wala dama dafa tàngagul dëgg-dëgg daal maanaam.
Man duma rapport sax, man duma rapport, man ambianceur la. Xam ambiance gars yi rek jaawale ak waa rapport, mais ambianceur la quoi. Damay jël ay baat yi neex di nga kebatu muy neex. Waaw, comme man Bass Thioung dafa ñëw di jël taasu daa koy changé def ko ambiance, xam nga. Voilà, dafa jël taasu daa koy changé def ko ambiance quoi. Ndax Pam Ndiaye Coppet daan taasu, waaw, Salam Diallo daan taasu, mais Bass Thioung dafa ñëw, waaw, indi ko si diggante rap ak taasu, teg ko si diggante ba muy neex. Man na loola damay ambiance quoi.
Léegi dama bëgg nga ñamal ma tuuti ci rap bi daal, ma xam sa niveau ba xam yow comme nee nga doo rappeur, mais dama bëgg nga ñamal ma ci tuuti ma xam fi nga.
Ma rap mënu ma ko, danaa ko def nag ay temps quoi, yàgg na, mais boobu maa ngi jàng daara.
Ñamal ci sànq nag avant ngay ñëw ci taasu bi.
Voilà, boobu maa ngi jàng daara, mais commencé naa bind benn texte ndax boobu noonu damaa nekkoon su kër ndeysaan, damaa nekkoon benn pantre bu xat temps ma jàng daara quoi. Après ci laa xalaat daa ko bind parce que man aar dafa nekk yàgg nekk sama bopp quoi. Ci laa xalaatee bind loolu quoi, daan ni yee kon ku nekk ak say plein, ñi di ñaxtu visa, ñi di jël plein gàddaay ba yeesa yàppa di sur métier, aw ma lu may xeeb, faaw ma ñàkkante ko jëndal meer bi saako ceeb, teg dara ci loxoom a woy wàññi coono, sigil ko sargal ko mu bëgg ci doomam. Benn góor ci pantere war na lijjantiku bañ a tëdd ko jug fexe fexe buñ ko kuuf. Sama yaay bu sa ñoon damay nekk boos, sol simis cravate, sol ay koos, jëm fépp sama loxo jot sama poos, ñu bàyyi sombi bàyyi fonde di reere soos. Nit ku ne bu sa ñoon dafay am imo dawal imo foor foor jëm ko sino daal di xool géej organiser say dessin. Ni ku nekk Yàlla classé na say dessin, foo nga jéem dara ah mën a am dara, mën a faj samay soxla bañ a laaj dara. Ndax jamono bi gars yi léegi dafa soppeeku, ndekki ak reer xaalis sa kay wecceeku. Xama nu may def ngir ma mën a bàddeeku. Sama gars yi tukki benn benn di rocceeku. Benn góor ci pantere yeesaay, benn góor ci pantere yeesaay, benn góor ci pantere, benn góor ci pantere. Loolu jotu woon a génn sax bi nekk xale nii, comme ça may jàng daara nii, daara bay ji boo laa ko doon bind nii. Waaw, mode la, parce que xam nga dama ni xamul nu may def ngir ma mën a bàddeeku, ndax sama gars yi tukki benn benn di rocceeku. Daani jamono bi léegi dafa soppeeku, ndékki ak reer xaalis si koy wecceeku. Xam ngeen waa ndékki ak reer instant xaalis si koy jënd. Waaw, parce que ma ngaa dem seen kër ñu toog mbaxal nga dem jënd reer si mayga bi. Xam nga noonu la demee nag, parce que ñun doonoo yàgg bind samay son yëpp, ma maa koy bind suñu bopp. Waaw, xam nga, parce que ñun dañuy bind ba nekk xale ma laa commencé bind ba tey, bàkk suñu Tuubaa. Xam nga Yàlla may nañu si aar dara daal, te gëm na ni fii ndaanaan àgg, incha Allah rabbi dina fi àgg te yàggatul soobu Yàlla.
Ndax côté bind bi yaa ngi ciy dox bu baax a baax?
Maa ngi ci dox.
Écriture bi daal mu gën a nice pour gars yi dégg-dégg.
Mi ngi noonu, su ma amoon tey label, man maa génneel album. Waaw, xam album mooy moo koy def. Waaw, Yàlla xam na ni man maa génne album, ndax texte ma bind bëri na lool. Yàlla xam na ko, man maa génne album 10 titres wala 9 titres, ndax bind naa texte yëpp ba teg. Xam nga artiste bu ndaw du préparé, day pare pour lu fëggalee ma ngaa pare quoi. Mooy loolu noonu. Te gars yi si kaw nii mënuñu ñu de bàkk suñ baara jenn xanaa kay.
Mais gars yi mënuñu leen ay ñoom di ay affaire yooyu noonu ay ñoom.
Non, man nekkuma si ñu côté boobu, man côté bi laa nekkee ay dim yu nekkuma ci côté boobu quoi. Man ay bas xam nga.
Talent laa lay wax de, talent.
Talent, waaw, mais talent bi moom, xam nga, talent bi moom mi ngi fi moom.
Côté talent bi.
Parce que Sëñ Tuubaa, talent bi mi ngi fi.
Parce que musique moom musique la rek.
Waaw, mais talent bi mi ngi fi de, mais xam nga affaire yi nag il faut nga ab ay jaar-jaar quoi. Si Jóob xëyu lekk maam am li am quoi ci musique, ba ci xëyu lekk am li am lekk ci musique. Te ñu ñaan Yàlla fi ñu toll, incha Allah rabbi ñu toll si foofu quoi, affaire bi gëm-gëm rek. Te Bathie damaa mos a wax benn wax bu am solo quoi. Bathie damaa mos a wax benn wax bu am solo, parce que Dama doon génn sama premier single, mu ne ma mën naa ko maa ñu man mënaguma quoi. Mënuma Iba bu waxtu loolu fii kenn mënu, Yàlla lekk moom man quoi. Yàlla moo la jàppale nga dem quoi. Te loolu noonu mu nekk wax bu am solo. Fii kenn mënu, Yàlla lekk moo la jàppale nga dem quoi. Mais ni ko ni yow yaa defal sa bopp quoi, parce que ku ne may sa bopp yaa ëppale ñëpp quoi. Noonu la demee nag. Te wax naa la ko ñaari yoon, fii artiste mag yi àgg, Ndaanaan fi àgg, incha Allah rabbi yàggutul dara na.
Ñi nga xamante ni ñooy ay fansam, donc jeune talent la daal, dégg ngeen ko. Alors kon ñu ba du ñu jeexal tamit te laajuma ko sooba léegi mu ngi tudd Bass Thioung. Bass Thioung, sa diggante ak Bass Thioung lan la?
Waaw, kooku sama mag la. Bass Thioung sama mag la, sama xarit la. Waaw, daanaka këram lu mu fa jógee lu bëri. Waaw, sama mag la, sama xarit, nit ku baax la. Son bu may génnee dama ko siy laaj, mënu may defal ne ak nii ba son bi nga xam ne projet bi nga xam ne maa ngi ci bëgg a dugg nii rek, maam war na ma ci ni war a demee lépp ba nii nii nii. Maa ko ñaanal, mi ngi Italie instant bi, maa ko ñaanal Yàlla defal ko fa jàmm, mu dafa ay tournée yëpp ba ñëwaat incha Allah rabbi. Mais nit ku baax la, sama mag la, sama xarit la daal. Waaw, lépp daal, lépp kenn mënu ko wax, lépp kenn mënu ko wax quoi, mais seex na lu bëri daal.
Mën a jàppale ci yenn côté yi quoi, pour nga mën a prise yenn sound yi am plus mën di donc génne benn mixtape wala dara.
Xolam ëpp na yéene su lu man su loolu quoi. Ci man xolam ëpp na li mu yéene ci man ëpp na loolu, xam naa loolu quoi. Mais man mënumaa dem si nit naa ko defal ma lii, defal ma lii quoi. Man xam naa ni maanaam ba daal mi ngi may jàppale daal, mi ngi may jàppale, wax dëgg Yàlla mi ngi may jàppale. Ah, mi ngi may jàppale daal. Mi ngi may jàppale ci xalaat, xam nga, ci fi ma war a jaar na ku la nekk njëkk si néegu la moo la mën a wax foo toogee quoi. Waaw, su may def ab son dinaa dem laaj ko ba xam maam fii nu may def maam ba mu jaar yoon quoi, parce que man damaa gis ñëw fekk muy ambiance, ma ñëw bëgg ambiance quoi. Kon lépp lu ma war a def léegi yaa naa war naa ko mën a laaj ba mu wax ma lu leer naa ñu quoi, parce que man moom réeré woon si benn côté. Waaw, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Non, actuellement amuguma matériel. Actuellement ni moom sama talent laa yor ak sama làmmiñ. Waaw, matériel yombul. Artiste am na artiste yu amul, artiste mag amuñ matériel.
Pour booy dem mu ànd ak yow man laa dara.
Lanci lanci.
Comme di jouer nii te yoroo sans matériel nii tamit.
Non, matériel ambiance wala mbalax man. Waaw, mooy orchestre. Orchestre, waaw. Te orchestre maam yombul. Am na artiste yu bëri yoo xam ne dañ luy orchestre.
Pour yor nga li nga xam te ni moom ku ne li nga yor ngay duggee marché benn bongo.
Orchestre laa ñaan Yàlla mu taxaw sama ginnaaw di tëgg. Xam nga, piano yi taxaw, guitare yi taxaw, batterie yi taxaw, xam nga, di tëgg muy neex, ñi ambiance muy neex. Mais ñaan mu Yàlla maam dem ba ci kaw nag maam ni ma bongool quoi. Bongo nag maam dara néew ci quoi. Mais man xooluma aar boobu quoi. Dëgg Yàlla, man aaru bongo xooluma ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Xool aaru musique bi quoi, nooy danse bi, affaire kii bi mu gën a jëm sa kanam quoi, pour nga raw yenn grand yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw comme.
Baax na, Yàlla baax na, Yàlla kenn ku si nekk, Yàlla kenn ku si nekk maam li war jaar si yow bind na ko si jéegu yàgg. Yàlla su waxee Bass Thioung naa dem ba raw ko, dinaa dem ba raw ko. Su waxee tamit maam du ma ko raw, du ko mas a raw quoi. Mais maa ngi ñaan Yàlla daal fi mu toll si musique ma toll foofu quoi, ma weesu ko incha Allah rabbi, waaw.
Kon mi ngi mel ni suma technicien bi may xalaat naa mu batterie mi ngi signalé. Donc léegi lan ngay wax li ma la laajut, loo xam te ne bëgg nga koo tëjee quoi, boo xam ne ay kàddu yoo xam ne bëgg nga koo tëjee, yoo xam ne bëggoon naa la ko laaj mais ay question te laajuma la ko.
Li ma war a laaj lépp laaj nga ma ko quoi. Waaw, damay nuyu rek maam gars yi xam ne ñi may jàppale quoi, ku si mel ni Ibrahima Mbuub Jantal Mara, xam nga, maa koy nuyu baax di ko siyaare, sama mag, sama xarit, koo xam ne maa ko bëggal sama bopp, taalibe si Abdou Hakim. Di nuyu baax Sadaga, waaw, di nuyu baax tamit Moustapha Cissé, Mouhamed Cissé, sama xarit, di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam si campagne yi. Maa ngi nuyu baax tamit Assis Ndiaye.
Campagne bii de.
Waaw, non, du campagne tamit, mais sama nit la quoi. Nuyu Assis Ndiaye, borom Mbacke Bawol, Baye Binta Ndiaye. Maa ngi nuyu baax Ndiaw Thiam, di leen woo nag sama single bi nga xam te maa ko bëgg génne ànd ak clip, ñu ñëw jàppale ma si. Waaw, non, instant bi moom moyen bu am doole moo lay xaar léegi ak jàppale yi, ñu ñëw jàppale ma si léegi, su ko defee ma génne ko quoi. Ki su ma Ibrahima boobu jantal Mara, wax naa ko sànq, mu jàppale ma, ma jàppale ma génne affaire bi. Mohamed Cissé, Sadaga, Assis Ndiaye, Ndiaw Thiam. Waaw, di nuyu tamit Mara yi nga xam te ne tamit maa ñoo may ñaanal quoi, parce que kenn demuñu des. Ku su mel si Moustapha Gueye, maa ngi koy nuyu baax, ak Sëñ Fallou borom baax daat. Waaw, maa lay nuyu baax di leen siyaare, di nuyu baax sëñ Bassirou Diène borom kurus, borom jinne yi, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu waa Touba Tundóori, sama fans yi, sama yaay, samay mag, samay rak, sama waa famille ñëpp.
Merci beaucoup Iba. Dégg ngeen ko, mbokki téléspectateurs yi, macha Allah, tey moo nekkoon sunu gan ci sunu deux troisième numéro ci seen émission Ndaanaan, di dalal ay artistes. Donc gis ngeen ko, dina fi jaaraat nag, parce que tey moom yaa ma gën a xam temps bi ni mu demee la ak yenn montage yeeg yeneen ki, mais bu ci jaaraatee boobu lay gën a tàng, boobu lay gën a dóob. Mais ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci déplacement bi, donc ñëw ba fii, di gërëm mbokki téléspectateurs yi. Képp koo xamante ni am nga looy laaj wala ngay am looy laaj wala looy kii ci waxtaan bi rek, mën nga koo bind ci suuf sa commentaire, wala nga itam nga partagé, waaye itam bu leen fàttee aimer vidéo yi pour mu gën a yaatu. Ñu ngi leen di gërëm, dox leen dig daje ci beneen invité ak ci beneen semaine, incha Allah. Peace, love, maaw.